Aleykum wa rahmatullah. Otis Mbow, maa ngi lay siyaare, di siyaare waa kër gi yëpp. Otis di tey sa kii bi moom aw cax la de, aw léeb la de. Fatigué, quel fatigué? Fatigué, fatigué buñ ko waxee xanaa man la ñuy waxal, ndax kay de daa mel ne yaram wi la wax fatigué. Man de sama yaram fatigué wut, sama xol moo fatigué ak sama xel. Te ñoom kat fatiguement biñ ma indil bëta leen ko jox. Li sama bët di gis sonal na ma, sonn naa lool ci li sama bët di gis ci sama réew mi, ci sama jikkoy doomu réew. Li sama nopp di dégg def na ci man fatiguement boo xam ne ma découragé foo ko takk weesu na ko. Waaw, su ma dee dox ci mbedd mi, li may gis def na ci man fatiguement. Sama loxo, li ma bëgg a jàpp, jàppuma ko. Li ma bëgg a jàpp, jàppuma ko. Li ma bëggut a jàpp moo ma jàpp. Ma am fatiguement ci samam réew. Xawma ban réew laa yore. Ma mere sama waa réew, jëppi sama waa réew. Li ma ci bégloo bariwut ci sama waa réew. Li ci ëpp danoo mën a njëstal, li ci ëpp dañoo gëm am po. Bu football amee, ñu def ci alal ju bari. 24 décembre, 31 décembre, lu ñuy inauguré def ci alal ju bari. Po mi dominé làmb ji, football bi, musique bi, politique bi. Ñett yi de def na ci man fatiguement boo xam mënuma ko jëlër bi sànni ko ci àll ba, waaye su ma ko mënoon dama koy jëlër bi. Tardeel nanu. Képp ku am jom, sa valeur day wàcc. Képp ku bëgg a liggéey, sa valeur day wàcc. Képp ku bëgg a fox, ñu yëkkati la. Képp ku mën a caaxaan, mën a moy, ñu yëkkati la. Otis, xawma fatiguement bii nga wax tey ci sa nuyu bi ban fatiguement la, waaye man de fatiguement di cœur, sama cœur bi, sama xol bi di fatigué na. Ma gis yoonu tardement woo xam bis bu set lañ koy gën a gas, muy gën a xóot, ñuy gën di tardé. Li gën a metti mooy xol bu sawaratu. Li nga bëgg dund doo gis kooko àndal dund li nga bëgg dund. Canal bi nga daanu doo gis kenn ku la ci génnee. Corona bi dikk wane loo xamante ni fi ni mënatoo mere kenn, doo jéppi kenn, ndax kenn talatul kenn. Góor ñi ub nañ seeni kër di dem te kenn xamut kañ lañu wàññeeku. Fi ni kay nag Otis, ñëpp a fatigué. Sa nuyoo tey jii aw cax la de, cax wu doy waar. Sa nuyoo tey jii ñi mu laal ak a bari. Ma jigéen ñi dem marché, nga yaakaar ñoom sonnuñu. Jigéen ñi dem marché, nga yaakaar ne seen marché bi toqiwuñ ci bu ñuy dem li ñuy ngëpp, nga xam ne du doon dara. Te bu xëyee fare yu bari. Liggéeykat yi nag, bàyyi peel yi, baara ñinne yi, ñii di wàccee ciment yeeg ceeb yeeg, ñooñu fatigué wuñ. Tailleur yi fatigué wuñ nga yaakaar. Métier moo xam loo ci yàgg-yàgg doo ci tekki dara, doo ci gis sa bopp, doo ci mën a kuule. Métier moo xam loo ci yàgg-yàgg doo ci mën a jëndoot, bala nga ciy jëndoot da nga ci def lu mat 10 at wala 20 at. Te boo génnee réew mi, soo demee Europe, 3 at 4 nga mën a tekki dara, nga mën a jënd kër, mën a tabax, sa soxna nga mën koo teral tuuti, mën a teral sa yaay tuuti. Am réew bu ñu demee ba ñu wax ne xaalis kenn du ko liggéey, des koy làqarte, mais làqarte gi day mujj fat. Waaye nag làqarte gi de du mas a dem crise, ndax nit ñi ñoo bëgg ay caaxaan ak fo. Baye Mbacke, sa fatiguement bi ne ci boo futtiku woon sëgg di bëre, nga yaakaar doo am alal. Baye Mbacke, demal nga sa dugg ci làmb ji, boo sëggoon bëre benn combat képp da nga jàpp lu bëri. Moo Baye Mbacke, tee ngaa dem topp ci bal bi, moo gën a dund de. Ay Baye Mbacke, lii ngay xaar te yaakaar dana baax, du baax de, du baax de mukk. Ña koy baaxal ña nga ca caaxaan ya, ña nga ca politique ba, ña nga ca football ba, ña nga ca làmb ja, ña nga ca musique ba. Waaw, soo demoon adhéré wu ca ñoom moo gën de. Baye Mbacke, yaakaar nga ne danga ko mas a téye? Déedéet, parce que sénégalais yi Soo bëggee ñu dimbali la, jaaral ci yoon wuy dem safara, dañ lay dimbali. Boo jaaree ci yoonu àjjana, yoonu njub, yoonu jubal, balañ laa wone la kay xëy fii. Ay Mbàkke, fatiguement bi Otis Mbaw di wax da cee denc lu bare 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 bare, ay lim ci denc boo ko xamoon. Daf la ci jubloo yee, wan ne la sa yaram wii ba nga dalee liggéey ba nëgën yaa ngi nii fatigué te la ngay wut jàppagoo ko. Amagoon nga kër, takkagoon nga soxna, ah am nga kër, am nga soxna, ba bi sa yaram wi daataan fatigué orienté nga say doom. Sa yaram wi lan moo ko fatigué? Liggéey ana la nga doon liggéey, ba foye woo ko, tasaare woo ko, caaxaane woo ko, yàqoo ko. Fatiguement bi da yokk waaye du wàññeeku. Mosoo gis ku am fatiguement ba yàgg sawaraat, ndax àddina moom day rab. Lii nag lim lay jox tegtal mooy ba amoo karaw gu weex bi jaaw mooy tóor tóoru dee. Kon pareel, ku dem nga dem, ku demul nga dem yow.